Alhamdulillah yastafi min al ayaami wa shuhuri ma yashaa wa yaxtaar wa yaxtassu min al azmina bil fadail ma yurid rahmatan minhu wa tazkiratan li ulil absar. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu al azizu al ghaffar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al Mustafa al Muxtaar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ma taaqaba al-laylu wan-nahaar. Amma ba'd, ya ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa saadiqin. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci àjjuma, di ñaan Yàlla luñ ci jaamu rek Yàlla daal ñu koy nangul. Yàlla nag dafa jagleel aw xeet muy mbindeef yi gën a leen ca, jël ay jamono gën a leen ca, jël ay barab ay place mu gën a leen ca. Boo seetee yonent yi daf leen a gënale ci mbindeef yëpp, jël yonent yi ci seen biir mu gën a leen te leen seen biir, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Jël ay place mu gënale leen, jël Makka gënale ko, jël Madinatul Munawwar gënale ko, waaye jël Baytul Maqdis gënale ko, ba ci jël jàkka yi sax mu gënale ko ci place yi. Noonu la jëlee jamono yi mu gënale leen, comme ni mu gënalee laylatul xadri, comme ni mu gënalee fukki yu guddi yu mujj yi ci weeru koor, wal fajri wala yaali ashr, mu koy jublu noonu, comme ni mu gënalee yawmu arafa, comme ni mu gënalee fukki bëccëg yi nga xam ne ni ñoo njëkk ci zil xijja, ca ci lañ nekk nii nii, te mooy sunu mawdu tey bi incha allah. Loolu mooy sunu tomb tey bi ñu bëgg koo waxtaane. Li yashhadu manafia lahum wa yazkuru sma Allahi fi ayamin maalumat ala ma razaqahum min bahimati al an'am. Nga xam ne ayyaam maalumaat yooyu nga xam ne nii Yàlla mi ngi ci junj fukki fan yi ñu nekk, comme ni nga xamante ni noonu la Ibnu Omar di ko waxee ak Ibnu Abbas di wax ne jublu ci lu dul fukki fan yooyu nga xam ne nii mooy fukki fan yu mujj yi. Kon Yàlla gis nga noonu lay gënalee, wa rabbuka yaxluqu ma yashaa wa yaxtaar. Suñ boroom mooy bind lu ko neex, su paree mu tànn la ko ca gënal te moo ko neex. Ndaxte bis yi nag day am bis yoo xam ne ay bis yi bonus la. Bis yooyu yeneen saa salaam dafa wax naan bu ngeen ko fekkee góor-góorlu leen ci, ala fi ayaami dahrikum nafaxaat ala fataarradu laha. Ba ci Seydina Muusa sax bam demee di gisanteeg sunu borom, am rendez-vous ak sunu borom, def fa fanweeri fan, fukki fan yam ko dolli, waxoon nañ ne ci zil xijja gi la woon, moom la ko dolli fukki fan, mu mujj nekk 40. Wa waadna Muusa salaasina layla wa atmamnaha bi ashrin fa tamma miqaatu rabbihi arbaina layla. Kon lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci wax ci ngëneelam ak màgg gi màgg, mu ne amul ci fukki fan yi jëf ju rafet joo ciy def lu dul ne moo gën yeneen jëf yi ci yeneen bis yi. Saxaaba yi ne ko ba ci sax xeex ci yoonu Yàlla, mu ne ba ci xeex ci yoonu Yàlla, lu dul ne waajoo xamante nii rek dafa génn, bi mu génnee bakkanam dellu siwul ca alalam yi tamit yéefar yi jël nañ ko, maanaam gañe nañ ko, dañ koo gañe, bakkan bi dem na, alal ja it yóbbu nañ ko. Nee na kooku dong la gën li, waaye ku dul kooku rek moom moo la ëpp yooyu. Ma min ayaamin amalu saalih fihinna ahabu ila llah min hadi al ayaam, ba xadis bi jeex. Kon ndaxte sunu jamono yi ñu nekk dafa dajale ay bis yu baax yoo xam ne nii jëf yu baax la dajale yu baree baree bare. Bokk na ci war nañ cee góorgóorlu ci farata yeeg naafile yi, ndax loo ci def rek suñu boroom da koy fulandi, da koy gën a bari. Aj ci la nekk, aj nga xamante ni dañ ñaan jaamu Yàlla la ba boole ñaar, dafa boole yaram, dafa boole doole yaram comme ni mu boolee doole poos. Soo jëlee asaka doole poos dong lay laaj, soo jëlee julli doole yaram rek lay laaj, waaye soo jëlee aj moom ñaar yëpp lay boole. Naka noonu saraxe bu am solo la caa nekk, mooy tabaski gi ñuy gàtt gi ñuy rey nga ciy saraxe, loolu tamit nga gis ne di ci dajaloo ci ay jëf dafa bari. Woor am ci, ca mooy saw mu yomu arafa, waaye tamit mooy fukki fan yëpp boo ci mënee woor nga woor ko. Naka noonu kon noonu la baaxe, waaye loolu ku ajiwut moo ko moom. Waaye zikri am ci muy tudd Yàlla foo toll, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon ne afdalu du'a du'a yawmu arafa, ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaan yi nga xam ne ni moom lañuy ñaan ca arafa ci bis ba. Wa afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min xabli, li gën ci liñ mas a wax man ak yonent yi ma jiitu mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Di leen fexe di ko bëril ndax lu am solo la. Arafa gii nag Nga xam ne nii xëy na ñu ngi ko dëdmal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nee na maa ngi ciy njort ca lu am lay doon ci Yàlla subhanahu wa taala danañ ci baal at mi ñu weesu ak at mi ñu jëm. Xam nga loolu lu am solo la nga woor ko. Ki ko woor suñu borom dana ko baal at mi ñu weesu, waaye dina ko baal at mi nga xam ne nii moom la dëdmal. Xëy na nag werante nañ ci fuqaha yi, ñii ne yu ba mbàkkaari mag yi da ciy dugg, ñii ne yu ndaw yi rek lay concerné, waaye ala kulli njariñ la ñu woor ko. Kon même bu fekkente ne laylatul xadr yi dañ koo nëbb ba kenn mënu koo xam, waaye yow ma Arafa moom ñëpp xam nañ ko, lu feeñ la. Même bu fekkente ne malaaka yi dañuy wàcc ci bis laylatul xadr ngir ngëneel gi mu am, bii moom Yàlla mooy wàcc, Yàlla mooy wàcc, waaye nag ci wàccin woo xam ne nii moo yeyoo ci màggam nga ak kaweem nga ci liñ ko mën a waxe. Su ko defee daa di puukare woo mbindeefam yi ci kaw malaakaam yi, ne leen gis ngeen, unzuru ila ibadi ataw ni soxsan xubra ushidukum anni xad xafartu lakum. Gis ngeen sama jaam yaa ngi nii niñ ñëwee fii, ñoom ñëpp àndandoo fënd, maa ngi leen di seedal leen sama malaaka yi dañuy baal naa leen. Seytaane amul bis bu mu gën a torox, gën a tuuti, gën a ñàkk fayda, gën a mer ci bisu Arafa. Li tax loolu mooy nee na yërmande Yàlla, yonent bi nee na yërmande Yàlla ji wàcc ca bari lool, loolu moo koy toroxloo, moo koy merloo, ñuy baale bàkkaar yépp, te moom loolu da ko defee day am lu ko naqari. Nee na bisu Badar dong la mas a am lu ko naqaree ci lu mel ne noonu, mooy bim naan man day ci xeex bi laa nar a bokk, damaa nar a signé ak yéen contrat di leen jàppale ba ngeen gañe. Bi mu gisee malaaka yi rek daal di daw res, daane yii maa ngay daw, gis naa lu ngeen gisul te man damaa ragal Yàlla. Wa iz zayyana lahum shaytaanu a'maalahum wa qaala laa gaaliba lakum al-yawma min annaas wa inni jaarun lakum falamma taraa al-fi'ataani nakasa ala aqibayhi wa qaala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni axaafu llah. Ce ma nga ca ba tey yawmu nahr, mooy bisub tabaski bi nga xam ne nii ci lañuy rey gàtt, ñu koy woowee yawmul iid léeg-léeg mu bari ay tur lool ndax màggaayam bi mu màgg. Te moom mooy azamu ayyaamullah yawmu nahr, yawmul xar, comme ni ko sallam waxe. Nee na bis yi gën ci seen bis yi mooy bis bi ñuy tabaski ak ñetti fan ya ca topp, ndax loolu ngëneel lu rëy rëy la. Soo demee ci koor benn fan la am muy feet, waaye bii nag feetam dafa yaatu, fukki fan, fukki faneel bi ak ñetti fan ya ca topp yépp ci feet gi la bokk. Moo tax su la neexee boo ci amul mën nga caa góorgóorlu ba tabaski ci. Moom la ñuy waaye ayaamu tasrix, nga xam ne yonent sallam nee na ayaamu aklin wa shurbin wa zikrin lillah, bisu lekk ak naan la. Maanaam woor ci kenn dañ ko xaraamal nga ci woor, pour yéen ñi bëgg woor xëy na, waaye ñetti fan yooyu moom bisu noos la, ci noos gi ci lañ lay fayee. Am Yàlla dañ koy jaamoo ci noos comme niñ koy jaamoo ci woor, loolu lu mat a xam la. Kon bisu ñetti fan yooyu nga xam ne ni mooy fukki fan yi topp ci ñetti fan yi, lu mat a bàyyi xel la. Ci la ñuy defee bis yu moom bis boobu muy fukki fan bi, ci la ñuy defee lu mel ne jamro aqaba, tawaaf ak yooyu yëpp ñi nga xam ne dañoo aji ci lañ koy defee, muy watu yeeg yëpp yëpp ci laa nekk foofu lañ koy defee. Kon bis la boo xam ne nii bu jara bàyyi xel la. Yonent sallam nee noon bu ngeen ko fekkee na ngeen sàlloo lii, fa aksiru fiihinna min at-takbir wa tahlil wa tahmid, di leen wax allahu akbar, allahu akbar, di leen wax alhamdulillah, waaye di leen wax laa ilaha illa allah. Takbir nag ñaari façon la ko boroom xam-xam yi di xaaj, mutlax ak muxayyad. Mutlax bi moom commencé na première journée day daal di commencé ba fukki fan yi di mat yépp mën nga ko def. Waaye nag muxayyad bi nag moom mi ngi tàmbali fukki fan ak ñetti fan yi ci topp, muy ayaamu tasriix yi nga xam ne soo jullee pare rek da nga koy daal di commencé def ginnaaw julli farata yi. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Nga jàppoo ko noonu fay yu bëree bëree bëri, ndax zalika wa man yuazim sha'air allah fa innaha min taqwa alqulub. Kon bokk na ci liñ ci fay fay gu sakkan tamit ngay ci di tadabbur alquranul karim, di ko settantal, di ci jokk say mbokk, di ci gaaw, di ci saraxe, di ci fexe di dugal ci xolu jullit ñi mbégte, moo xam xale yi la, moo xam néew ju doole ji, nga fexe ba góorgóorlu ba nga xam ne ni da nga dugal ci contentement ci seeni biir ay xol. Ñaari waaye ngi nii yoo xam ne nii dañoo yëg ne feet gi jot na rek, ñu dem dugg ci dëkk yi, dem dajale ay yére, dajale ay gàtt, indi ko Madina. Biñ ñëwee daal koy tong-tong, ku ne jël ca la nga xam ne nii moom nga yóbbu say kër ngir nga xewloo ci bis bi. Yére yi it xale yi jël, mag ñi amul tamit jël, ku ci nekk daal di jël. Ñeen nee nañ yéen sansal bis boobu dafa kontaan ba kanam gi mel ne or, ndax or ni mu brillé, nee nañ bis boobu noonu la kanam gi mel ndax kontaan. Nee na lii lañ ma yónni. Bi mu paree def ne ndax lii moom mooy tax ñu yónni ma, maanaam lu mel nii moo tax ñu yónni ma, maanaam ñuy jàppale néew ju doole. Moo tax occasion boobu la ñuy profité pour lu mel ne Africoin ñu sant ko bu baax a baax ak ci njiitam Serigne Youssoufa Mbaye, Yu mel noonu di ci woo nit ñi, di ci dimbale, di fexe dugal ci xol doomu aadama yi ci bis yooyu ndimbal. Ku ko ci mën a jàppale nga jàppale, ku ko mënta jàppale yëpp boo mënee sag man nga def ci beneen côté ba lu baax, ndax loolu lépp la lu yaatu la. Fastabiqul xayraat, loolu mooy yi nga xam ne nii yu am njëriñ la. Bokk na ci yiñ ciy def mooy tuur deret nga xam ne nii demul aji, bokk na ci li am njëriñ lool nga tuur ci deret. Moo tax bisu yawmu naxari bi mooy fukkeelu fan bi, yéen sansalam dafa wax ne maa amila aadamiyun min amalin yawma naxari ahab ila llahi min ihraqi dam. Nee na kenn defu fa lu gën nga tuur deret. Innaha la taati yawma alqiyama bi quruniha wa ash'ariha wa asfariha. Nee na léppam lay ñëwaale, muy karaw yeeg weyeeg lépp, ak ba ci béjjén yi dañ la koy matal, ba ci deret ji sax buy toq. Nee nañ Yàlla moo guddal place boo xam ne bu demee fa lay toqi. Su ko defee bu paree ñu dajalewaat bu mot sëkk. Moo tax ba ci xaru Tabaski mi sax yaa ngi koy yërëm, waaye ñu rey ko moo gën ci moom ñu bañ koo rey, ndax dana dundaat geneen dund ba mën a nekk ca àjjana, donte ne sax buñ ko soxlaa dañ koy kiyaat. Waaye daal lu mën a xew nga xam ne kon moo gën ci yeneen xar yi nga xam ne amuñu lool. Moo tax képp ko man te tabaski woon, yéen sallam nee na bul jege suñ jàkka ji. Man kaana lahu saa wala yudaxi fala yaqrabanna musallana. Bu fi ñëw, bu fi jege, bu fekkee ne man nga. Kon tabaski du affaire am naa soxna wala awma soxna. Ñu bari dañ koy bàyyi. Bu fekkente ne poche bi mate na ko, da nga ko war a def. Waaye nag yow mi nga xam ne ni dangaa jàppandi ci loo xam ne ni lu néew la, maanaam xar mi nga am bu ko xeeb, parce que Yàlla intéressé wu ko yàpp wi dafa duuf, li nga rey dafa rëy, bi nga koy rey jaayante gi nga jaayante moo ko intéressé. Maanaam jaayante gi nga jaayante loolu moo ko intéressé pour mu lan yanaala allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon loolu mooy li ko intéressé. Kon mi ngi noonu. Uduxiya nag muy tabaski, sunna mu akkada la ci jumhurul ulama bi yëpp moom lañ wax, ba mu des xanafi yu ni rek ñoom ñoo wax ne waajib la. Te ñoom daanaka waajib ci ñoom du ixtilaaf, daanaka bu ñu ne sunna mu akkada ñoom waajib ci ñoom mooy diggante farata ak sunna, li ne diggante farata ak sunna, te loolu mooy sunna mu akkada rek. Kon wuute tur la waaye du wuute maanaa. Kon moo tax lu am solo la. Dañ ciy fàttaliku lu am solo, waaw, dañ ciy fàttaliku lu am solo. Te liñ ciy fàttaliku mooy lan? Mooy sunu maam Ibrahim alayhi salaam, nga xam ne ni màggat moo xamante ni màggat moo bëgg Yàlla la ba mu gënal ko lépp, ba mu gënal ko doomam. Ndax ñu jox la doom te jox jamono yi ñu koy dox yaa ngi ci 90 ans, lu la daj nga ko pour bëggoon doom waaye mënuloo koo am. Bi nga demee ba am ay 90 ans et quelque ci ngay doog am doom. Te gis nañ ne foofu la nit ki di gën a bëgg doom, mooy bu nee màggat moo xam ne sori na lool, ci lay gën a bëgg doom, mu jokko koy jox. Nga gis ne soxnaam sax ma nga naan man jaasir laa, mënatuma jur doom. Wa xaalat ajuzun aqim alidu wa ana ajuzun wa hada baali shayqa, sama borom kër baa ngi nii màggat la. Naka noonu bu fekkente ne nit ki bëgg na doomam, ma ngi koy gën a bëggati ba mu ko nangee topp, xam na loo dugg mu dugle la ca, foo dugg mu jàppale la, nekk ci li mu war a nekk dëgg dëgg dëgg, boobaa nga koy gën a bëgg. Naka noonu bu fekkente doom da nga koo doog a am rek mu daal di dellu ca saasa, mën naa am moo gën a yomb muñ, waaye nga am ko am commencé loo yëkkati mu jàppale la, ñu ne da nga koy jële fi ba ngay gis ne kon loolu moo gën a diis ci muñ. Yooyu yëpp la ko Yàlla nattoo di ko xool ndax fan la toll ak man moom Yàlla. Falamma balagha maahu qaala yaa bunayya maahu saaya qaala yaa bunayya inni ara fil manaam anni asbahuka fanzur maza tara. Kon foofu la jaar ak moom, waaye teewul ba mu ko waree ca xam ngeen ne génti yonent yi ay waxyu la, lu leen seen borom di leen digal la. Kon nu mu def mooy lan? Wa xale bu góor bu déggal waajuram bi te wakkilu ci Yàlla, daf ne ko yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni insha allah min sabirin. Ah, man de bàyyi bare naa ba fas yéene bokk rek ci ñi nga xam ne ni ay way muñkat lañu. Waaye moment yooyu it nga gis ne seytaane mi ngi ci wetam di ko yàqal. Moo tax Seydina Ibrahima lim daj kenn xamu ko. Naan ko ndax dangaa nar a rey sa doom ji nga xam ne ni moom kase nga am, bu ko defee mu nekk ab sunna sa ginnaaw, ko ñëw ci sa xeet bi di ko def, te yow xam nga ne yow yaay abul milla, yow moom bu ñu naan diine yaa tax nga nar ko fay def, ku ñëw di ko topp sa ginnaaw. Fu mu ko waxee rek mu daal di jëlu xeer joor ko mu daw. Bu ko waxaatee mu jëlu xeer joor ko, muy ramyul jimaar yooyu moom la ko doon sànne ba nga xamante ni pour mën a muccoon ci moom. Kon moo tax Yàlla ne ko inna Ibrahima kaana umma. Ibrahima, pour nga am Ibrahima da ngay dajale nation bu ne lu mu seen jikko yu baax yi ñu dajale ko mooy Ibrahima. Maanaam li ci ne ci Ibrahima il faut nga dajale nation, kii am lewet, kii am baax, kii am tabe, nga dajale leen ba mu àgg nga soog a am Ibrahima. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne ko inna Ibrahima kaana umma.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum wa lisaa'iril fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kon mi ngi noonu, gis nga lu ci bëri islam dafa fonk yëf ni mu tàmbalee. Boo gisee ñi armal di wàccee seen mbaggum ndeyjoor bi di ko bañ a muur, dañoo demoon Madinatul Munawwar, ñu yëg ne dañ faa amee njàmbal, dañoo ràgg, jullit ñi dañoo ràgg. Yéen san salam naa ne Yàlla na Yàlla yërëm ki leen wane ne man buy daw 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 góor lay daw, ba pare it buy wane biceps am day wane ne biceps góor laa yore. Moo waral nga gis da saa yu Safa wal Marwa, waaye tamit moo waral nga gis ñuy wane seen biceps yooyu. Ba ci julli yi ñu yelal di ko bëri sax, dara warulu ko dul moment yi nga xam ne nii yéefar yi ñi ngi xoole ne ci seen mbedd yi ñu yelal ko, moment yi nga xam ne nii yéefar yi ñi ngi ci seen sàngara yeeg di nelaw ñu biral ko, te mooy julli guddi yi. Kon gis na lislaam noonu la bindoo, lépp rek dañ koy def ci dafa respecté li ñu al urf, maam li fi newoon du ko fi gaaw a jóge lu dul rek li feeg mi ngi rafet. Waaye nag malheureusement ñun nag suñu jamono tey ñu ëpp ci ñun xamuñu dëgg-dëgg liy tax a jug lu mel ne feet yi ñuy ñëw, nga xam ne feetu jaamu Yàlla la, waaye daanaka nag fee aada lañ ko soppali. Da nga ci gis koo xam ne day jël bor bu mënta fay, waaye da nga ci gis koo xam ne ni léeg-léeg mu jël bor boo xam ne mën na koo fay sax, waaye at la koy fay. Xam nga loolu lu am jafe-jafe la. Da nga ci gis ñoo xamante ni bisu fee di ci la ñuy joxante rendez-vous pour mën a gisante, muy góor ak jigéen. Su ko defee di ci man def yoo xam ne nii yu nekk sudul noonu la. Moo tax ñi ngi daanaka mu mel ne comme feetu yéefar yi rek. Moo tax ñi ngi ciy dénk waajur yi ngeen gën cee dolli surveiller seen doom yi, rawatina seen doom yi jigéen la, seen doom yi jigéen yi. Waaye tamit moytu ci cet ëppal, maanaam di yàq, ndax yàq moom amul dara njariñ, ndax yàq moom Yàlla bëgg ko te yëfi seytaane la. Li ci war a def rek mooy ñu def li ñu war a def, mooy wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Maanaam suñ borom li mu bëgg mooy wa at'imul ba'is al faqir, nga dimbale ci ñi nga xamante ni dañoo néew doole. Mën nga lekk naan, waaye nag yàq bum la ci fekk, ndaxte Yàlla tegul kenn nag lu mu mënul. Laa yukallifullahu nafsan illa wusaha. Ba ci yi gën a farat tabaski sax, muy lu mel ne julli, lu mel ne koor, lu mel ne aj, lu mel ne asaka, yépp ci man-man la tegu. Asaka soo amul nisaab doo ko joxe, aj boo mënul doo dem, ci ñaar yépp, maanaam alal ak doole. Waaye julli na nga mën a jullee ngay jullee ba ngay junje wa aw mi imaa. Kon nga gis ne lépp loo mënul rek islam dala koy wàcc. Kon nag rawatina loo xam ne ni sunna mu akkada la. Kon mi ngi noonu ba daganal na sax juróom-ñaari nit seq benn xar, benn afan, benn nag wala benn gileem. Bu dee xar moom kenn mënu koo bokk. Wa maa ja'ala alaykum fi din min xaraj. Kon suñu borom tegaluñu coona ci diina ji. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax diine ji nga xam ne da koo indi ñëw fi lu dul wàccee ñu coona, wa yada anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Kon mënu ci fee ñëwaat di ñu teg ay coona. Inna Allaha lam yab'asni mu'annitan aw mutaannita. Nee na Yàlla binduma ma jafe wala may jafeel. Man yonent bu yombal la, bu yombal. Bokk na ci xawaayit fiq yi sax nga xam ne ni ci la ñuy taxawalee diine, waaye di ci ubbee mooy al amru iza daaqa tasa, am mbir bu xatee rek yaatu. Al mashaqatu tajlibu taysir, jafe-jafe day indi ak yombalal. Umumul bawla min mujibaati taysir. Dara bu xam ngeen ne fi mu toll nii ñàkk dafa tasaaroo, ñëpp la dal daanaka, ñu ëpp ci ñun. Kon moo tax day daal di yombal gi day daal di ñëw fi saasa. Loolu waral na Omar ibn Xataab jamono amul rimada, mooy jamono yoo xam ne bekkoor dafa am, tabaskiwul. Mook saxaaba yu bëri dañoo jëlal tabaski yi, tabaskiwuñ. Ku mel ne Abdullah Ibn Abbas ay daa dem jënd ay ndawal tabaski ko, daa ne ku la laaj ne ko lii laa tabaski, pour bëgg a yoonal rek mbir mi. Waaye Bilal ibn Rabah séq la tabaski ba yéen sallam di ko tooñ naan ko daxa mu azdinun bi mu azdin, tey kat noddukat bi ab noddukat la tabaski, maanaam séq day noddu, moom it Bilal ab noddukat la. Kon mi ngi noonu, islam diine yombalal la. Waaye nag léeg-léeg ñu gis ci masala yoo xam ne dañ koy partagé te wax dëgg Yàlla waris na cee taxaw.
Bëgg a yóbbu nit ñi ci benn déggin boo xam ne déggin fiqu la, ci am na yeneen déggin yoo xam ne nii sax ña ca jëm moo ëpp, te it mooy raajax, moo gën a siiw te moo gën a lëng, waaye nga bëgg cee yóbbu ñi ci des. Ndax Ummu Salama moo solo benn xadis boo xam ne moom dong moo ko solo ci saxaaba yi. Loolu la ñuy wax mufradaat Ummu Salama, nga xam ne saxaaba yépp kenn solo woo ko ci ku dul moom. Mooy lan? Su fekkente ne fukki guddi yoo xam ne fukki bisu tabaski dugg si na, bu leen laal ci seen wey yi dara, bu leen laal ci seen karaw yi dara. Ñu mel ne suñu mbokk xanaa bi ak zahir yi dañ ko araamal ngay laal sa karaw dara, te loolu yeneen fuqaha yi leneen lañ wax, te mooy dagan na. Ku mel ne malike yi ak axnaafi dañoo wax ne dagan na, ndax xadis bu ko gën a wér gën koo dëgër mooy Aïcha radiyallahu anhu nee na maa daan defaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addiya yi muy yóbbu Madina pour ñu rey ko fa, te gis naa ne fukki fan yi mus cee araamal dara li ko Yàlla daganal, lépp la daan def ndax ajiwut. Nee na Ummu Salama ragal naa ne dafa juum, ndaxte ñi aj yi la yéen sallam doon waxal, ndax ñooñu la loolu daganul, mu jàpp ne ñi nga xam ne nii ajiwuñ ca ñooñu seen yoon nekkut ci. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Beneen point bi nga xamante ni gis nañ tamit ñu ko ci, ndax loolu dañ ko daan def. Soo gisee même Abu Hurayra toog na ba ci yàgg mu ne gaaf mi ngi ci ñett: kër, warwaay ak jigéen. Aïcha daan ne ci Yàlla, Abu Hurayra déggul lépp. Yéen salam daf ne Yàlla na Yàlla rëbb yahudi, nee nañ gaaf ci kër la nekk ak jigéen ak waruwaay. Xam nga kon déggul leen xadis bi, leen léeg la dégg. Moo tax yooyu yu mat a xam la, yu mat a di loqati léeg-léeg la. Kon mi ngi noonu. Xanaa suñ point bi mujj rek mooy naka noonu it la ñuy wax ne forcément bu ñu taxawee Arafa, bu ñu xëyee suba dañoo war a tabaski. Loolu it du wax ju lëng, du wax ju lëng, moom lu mat a bàyyi xel la. Mooy ne dinn àdduna bi dafa yaatu lool. Am na ci koo xam ne ni moo raw Màkka, moo raw Arabie Saoudia. Jamono yi nga xam ne ni ñoom ñu ngi ci seen neuvième jour, moom mi ngi ci 10e jour. Est-ce que 10e jour da nga koy woorloo wala nga considéré ko comme koo xam ne ni da war a topp ña nekk ci fa Arafa? Moom 10e jour yow mu naxaram la, dafa war a tabaski, kon waru koo woor, dafa xaraam ci moom mu woor ko. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel, loolu dalil naqli la. Dalil naqli bi nag mooy yéen san sallam tabaski na lu mat 7 at yoo xamante ni Arafa amagul, ndax Arafa ñu ngi ko yoonal, aj Màkk ci boppam ñu ngi ko yoonal ci atum juróom-ñeenteel bi. Tabaski nag ba mu ñëwee deuxième année ca Madina Munawwara lañ ko yoonal. Est-ce que loo xam ne moo la jiitu war na koo mën a contrôler? Li la jiitu mënoo ko contrôler. Maanaam tabaski moo fi jiitu aj. Kon nan lay aj ñi nga xam ne Arafa ca la ba xool bari ko di contrôler waat tabaski? Déedéet, kon bokki wuñ. Nit ki fa nga nekk moo la concerné. Ni julli yi mën a wuutee noonu it la wuqufu Arafa, sa nga nekk ci neuvième jour, moom nekk 10e jour, mën a wuutee. Mi ngi noonu. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Qumu ila salatikum yarhamkum.